Ñu dem taataan yenn ci ay xalaatu askan wi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal ngërëmal Yàlla. Mbokk yi, barki démb def naa benn vidéo doon waxtaan ci lan moo tax loi d'orientation sociale bi, biñ ko bindee ba léegi, état Sénégal appliqué wu ko. Mais ñu am benn taxaw seetlu boo xamante ni dañ ko fiy def fii ci Sénégal. Am na ñu fi nekk di xeex ak yelleefu askan bi, muy waa société civile, droit de l'homme, Y'en a marre, même Y'en a marre aussi. Mais ñun dañu gis ni bu ñuy wax jafe-jafe tey, bu ñuy tànn ñi am jafe-jafe ci Sénégal di leen teg de côté, kenn du fa bàyyi handicapé. Ñëpp dina xam ni neexu ba neexul, Y'en a marre, droit de l'homme, société civile bokk na ci seen xeex ñu jàppale handicapé yi ba ñu appliquer loi d'orientation sociale. Combat boobu nag du xeex, du xuloo, du sànni xeer, du takk lenn lu dul yar ak teggin ak doon citoyen sénégalais war a laaj sa àq ak sa yelleef, nga di ko laaj ci anam bi gën a sell. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Zik FM, maa ngi leen siyaar D-Média, maa ngi leen siyaar yéen ñëpp, di leen bëgg, di leen siyaar. Waaw, dañoo bëgg a wax ñun affaire coronavirus bi, nombre bi ñuy jox lu réel la wala lu réel la? Ndax nit ñi bu ñu gisee Europe ni mu mel ak ñi fay dee, ak Sénégal ni mu mel ak ñi fay ak li ñuy waxee dee bi, ñun am na lu si nekk quoi. Nan wax Sénégalais yi dëgg quoi, ndax instant bii nii Sénégalais yi bañuñu de, Sénégalais yi ñàkk ñoo yaru, ñi leen di wax ñoo tàmmalul dëgg ci seen nopp, moo waral lii. Maa ngi jéggalu nag.
Mën ngeen def ni ñoom, envoyé seen ko vidéo ci numéro WhatsApp bu groupe des médias. Birame Touré.
Waaw, man ci loi d'orientation sociale bi laa bëgg a dellu si. Xam nga 2001 su Abdoulaye Wade ci lañ ko njëkk a jàpp ni lii ci conseil interministériel bu ñu doon amal ci weeru novembre 2001, ni faw ñu jóge ci li nga xamee ni moom mooy charte yi jógee sur le plan international te di aar ñu ñuy duppee ay handicapés ak ñi am yenn jafe-jafe, ba taxawal loi d'orientation sociale. Déjà 2010 tàmbali nañ ko. Donc c'est pas une question de régime, waaye depuis 2001 ñu ngi ciy waxtaan ba promulguer ko, def ci lépp. Mais ci loi d'orientation bi, mbir mi du mbirum carte d'égalité des chances boobu donc, waaye ni nga ko waxee ci artistes yi, wax ko ci homme de culture ak femme de culture, loi d'orientation bi dafay gën a may ñi nga xamee ni ñoom ñooy ay handicapés ñu gën a mën a insérer wu dans la société et dans la vie active, muy ci wàllug liggéey, muy ci wàllug dund, muy ci wàllug jàng, muy ci wàllug wér-gu-yaram. Te loi boobu daf leen jox boobule gëdd. Donc peut-être gis nañu actuellement ni carte d'égalité des chances yi ak yeneen i jumtuwaay yoo xamee ni yokk dugal nañ ko ci, waaye mën nañ jàpp ni au moins 80% ci li nga xamee ni wax nañu ko ci loi bi, actuellement ñu ngi koy appliquer.
Fatou Abdou Ndiaye.
Waaw, handicapé yi ak seen ay jafe-jafe yàgg nañu ko dégg, Mouhamed, ndax Birahim mi ngi wax carte d'égalité des chances, mais dañu wax sax bâtiment public boo koy tabax na nga bàyyi xel handicapé bi nga xam ne mënut a yéeg cinquième, sixième étage. Dañuy wax ne bus yi nañ leen ci bàyyi xel. Dañuy wax ne li nga xam ne moom mooy seen vie sociale ci biir société bi jëm ci recrutement, nañu leen ci bàyyi xel. Loolu bokk na ci loi d'orientation sociale, mais depuis des années mënul fexe ba effective. Loolu nag moom mauvaise volonté état kese la ñu ko mën a dippee. Depuis bi ñu ko defee 2001 ba tey ji 2020, ça fait 19 ans dañu koy jàmbat. Keneen ki dafa wax li nga xam ne mooy rupture de confiance entre l'État ak ñi nga xam ne ñoom lay gouverner. Loolu dafa nekk am Sénégal, te li mu gën a fësee nag mooy mbas mi. Mbas mi la ñu gën a xamee ne am na rupture de contrat entre état bi ba ci sax ñiy wax naan le port du masque est obligatoire, puisque le ministre de l'Intérieur keroog bi muy def conférence de presse, journaliste yi dañu ko laaj ndax ku génn ci biti di dox yow kese da nga war a sol masque, mu ne waroo sol masque. Journaliste yi laaj ko beneen question ne ko lu jëm ci li nga xam ne mooy contravention yi, ñaata nga war a fay, mu ne ñi nga xam ne ñooy police ak gendarmerie ñoo ko war a définir. Loolu mooy ñàkk suivi. Gis nga Europe, képp koo xam ne jël nga décision ci lu jëm ci port du masque, da nga wax ne temps ngay fay, temps la ñu lay jàpp, waaye doonee rek da ngay fay koppar, mën ngaa dem ba benn weeri kaso. Loolu bokk na ci ñàkk joxe information yi leer, ñàkk am suivi ci yenn mesures yi nga xam ne dañu koy jël, muy indi nag rupture de confiance entre l'État ak ñi nga xam ne ñoom lay gouverner.
Modou Mansour Diop.
Li firnde li Fatou Abdou wax mooy ki mujjee envoyé vidéo am ci manque de confiance diggante état bi ak ñi ñuy jiite. Da ngay gis benn borom xam-xam bu nekk ci secteur santé ni moom jàpp na ne ci ni mu càmbare yëf yi, ni muy évoluer, xayma bi ñu joxe ëpp na loolu. Donc ñu gis ni ci wàllu ni ñuy dénombrer ñi nga xam ni ñoo am coronavirus, dafa am wuute gi ci am. Dañu bëgg a xam en même temps nombre ñi nga xam dañu leen di faje ci seeni ay kër.
Loolu ndax commencé nañu ko wala commencé wuñu ko? Loolu itam soxla nañu koo xam. Nombre bi ñuy bi juñu naa ko sànq, dama koy répété waat, bi ñu wax ni ñoom ñoo nekk ci sous traitement, ñu xam ci fan la ñu féetee. Yooyu xeetu information bu amul, kooku dafa jël exemple sànq diggante Europe ak Sénégal ci ni ñuy joxe information yi ni mu wuutee, dafa dem ba indi benn manque de confiance. Li ci gën a doy waar moo di ni ñi nga xam dañu nekk ci secteur bi am xam-xam, bu ñu waxee doo gis mukk waa ministère weddi leen. Kon li ñu wax ñoom dafay jafee dindi toon. Toujours dañuy poser ay questions: est-ce que nombre bi ñu wax ëpp ko fuuf, dafa ëpp fuuf comme li nga xam ne moom moo am? Yenn saa yi nga gis ay experts yoo xam ni ci wàllu ay virologue yoo xam ni def nañu ay càmbar ni bu ñu defee calcul ci wàllu statistique ni wopp ji màggee, nombre bi gouvernement bi joxee da ko ëpp fuufi ndolle. Te seen wax li koy li koy liy jëf li tax mu jafee dindi moo di chaque jour bu ñu defee test lu ëpp 1000 nit, da ngay gis yokkute gi am ci positivité bi nga xam ne moo am ci maladie bi. Kon day wane ni ba léegi mënuñu ko contrôler, mënuñu joxe information bu exact.
Ñu dem jëli ji yeneen i xalaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum groupe des médias. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Waaw, ñu nag ñoo ngi nekk Tessékéré Forage, commune la mu nekk département de Linguère. Ñun nag problème mu ndox mooy suñu mooy lu ñuy jooytu tey, parce que suñu forage dafa panne depuis xanaa mot na tey du mot ay 2 mois wala yu ko teg. Te xam nga loolu métti na, ñàkk ndox lu toll noonu métti na. Suñu jigéen ñi nekk di rooti te saret ngay tàkk, te am na fii ñoo xamante ne amuñu saret. Courant moom waxu noppi, courant moom xanaa dañuy noppi rek, parce que loolu moo xam naa ni daal, en tout cas Yàlla baax na. Looloo ñu gën a jaaxal ñun. Kenn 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 waxu ci. Bu ñu sañoon nag loolu gouvernement bi da siy gestu.
Waa Sénégal, waa Sen TV, maa leen nuyu baax baax baax, di leen bëggee ba. Maa ngi tudd Mor Seck depuis Thiès. Je suis étudiant à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Juste je voulais interpeller rek parce que on doit retourner le 1er septembre bi, incha Allah. Te ku si nekk suñu xam na la situation actuelle de notre pays. La pandémie prend de l'ampleur. Te ku nekk xam na tamit université ni mu mel au niveau des chambres, au niveau des restaurants, au niveau des amphithéâtres, ni contact bi di mel partout à l'université. Moo tax ñu bëggoon a su interpeller ñi personnel yi nga xam ne ñoom ñoo nekk au niveau des universités du Sénégal, ñu prendre les mesures vraiment nécessaires pour permettre aux étudiants de mener leur cours en présentiel sans pour autant ñu contaminer virus bi. Merci beaucoup.
Birahim Touré, étudiant bi, xam naa gis nañu ne moom crainte am mooy reprise bi ak condition yi nga xam te ni moom la réew mi toll.
Waaw, mais yaakaar naa ni makaanum jëwriñ bi ñu denk wàllug jàng bi ci daara yu kawe yi teeloon na ci artu te wax ci tamit àdduna ci di xam ne daal li ci présentiel yooyu nga xamee ni ñu ngi ci jëm ci weeru septembre, matuwaay yi ni ñu ko jëlee ci yeneen i daara yu ndaw yi wala yu diggu doom yi, ñi nga xam ne dañuy def ay examen, même chose lay doon. Mais c'est vrai que crainte am tamit, ça peut se justifier, ndax xam nañu ni université c'est un autre monde. Ñi fa nekk ci doomi aadama doon ay étudiants bari nañu, ñu bari jóge ci yeneen i région war a ñëw teew. Waaye teewaay bi yëpp lenn lay doon mooy pour bu ñuy waree dem ci ay examen, ndax xam nañu ko nu université di doxee, muy ci ay fascicule ak nouvelle technologie de l'information et de la communication, ba nga xamee ni yenn cours yi ñu doon joxe sax ci amphithéâtre yi du demee noonu. Donc ubbite bi mën nañu njort ni nguur gi, rawatina màkkaanum jëwriñ bi ñu dénk wàllu woowu, dina ci def ay jéego ba nga xamee ni crainte étudiant boobu qui se justifie tamit duñ ci àgg, incha Allah.
Fatou Abdou, gis nañu ne collectif yi ci bari ëmb ay étudiants, ñoom sax nee nañu daal duñu leen di associé ci reprise bi.
Waaw, puisque reprise bi, état moom moo jël décision. État nag day jël décision, loolu la ñuy xaar ci état. Mais décision dafay ànd ak mesures yi nga xam ne préalable, ndax gis nañu syndicat bi nga xam ne moo boot jàngalekatu kër yi kawe yi wax ne dañu war a xaar ba jël yenn préalable yi ba noppi. Ku ne xam ne ne boo demee université, chambre boo dugg quatre personnes, loolu luxe la. Boo demee PM, ñu dippee ko pavillon des mariés auparavant te nekkatu ko, da ngay gis ne neuf personnes ñooy bokk benn chambre. Mu nekk loo xamante ne tey ku nekk ak gox ba mu jógee, ngeen war a dëkk, war a fanaan, war a yeewu, war a bokk. Yenn saa yu ci bari bokkul ak élève boo xam ne dafay dem jàngi benn 4 heures, 5 heures de temps, après mu ñibbi këram. Foofu yaakaar naa risque bi foofu la ëppee, foofu la gën a méttee. Ñu ngi xaar état ay mesures yoo xam ne teg na ko pour au moins li nga xam ne ñoom ñi ngi koy laam-laamee ku moywul Dakar vers dem vers un confinement ciblé, ñu bàyyi xel ci li nga xam ne mën na am suba université, muy explosion des cas. Keneen ki dafa wax loo xamante ne dañuy bàyyi xel rek politique yi nga xam ne gox lu mu gën a sori sori, bu élection jotee dañu fay dem xool gox ba xam ne amul ndox, amul courant, xam ne amul tali.
Ñu aw seeni oto dem ba foofu, te après ñoom ñooy falu. Bu ñu faloo, ñoom ñooy wan ginnaaw askan bi. Donc loolu nag responsabilité dëkk ba la. Dëkk bi nga xam ne candidat bi dafay dem dik ko, moom mu accepté votel ko, mu nekk njiitu réew. Su paree, ni mu koy wanee ginnaaw ba bu amee jafe-jafe, ci rajo yi ak télé yi lay wër di ko wax. Responsabilité ñi nga xam ne ñooy électeurs yi la.
Hadj Mansour, gisoon nañu sax SAES doon tànqaafu état bi par rapport ak reprise bi, ndax bëri na ci enseignants yi daanaka ay mag lañu.
Man kay li may interpeller état bi mooy comme bala ngay génn Sénégal da ngay def test bu am négativité soog a mën a génn. Test bu négatif ngay présenté aéroport soog a génn. Léegi majorité étudiants yi war a reprendre le 1er septembre, majorité bi ci intérieur du pays la ñuy jóge, jóge wuñu Dakar. Est-ce que daañu leen testé? Est-ce que nguur gi prévoir na tester étudiants yooyu comme moment bi nga xam ne gis nañu ni cas communautaire yi, transmission communautaire yi moo ëpp de gox yépp a jël seen wàll maintenant, fépp fu waay jógee wopp ji épargné wu ko? Lan la ñu préparé ci ubbite boobu ci étudiants yi ci wàllu test? Dañuy test balaa ñuy dugg, dañuy dugg ñu leen di tester benn benn. Moment bi ñuy waxee ci ay màggal, ay gàmm, loolu moo gën a nekk priorité. Ñu wax ci étudiants yi jóge ci gox-goxaat yi ba noppi. Xale bi li mu wax ni lu ama am solo, lu ëpp sàggane, parce que ay junni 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 lañu, te monde bi nga xam moo nekk ci monde scolaire bi bokkul ak monde ci université, du ñu benn, du ñu benn. Fatal bi jox ne sànq ay exemple ci nombre ni ñuy dajaloo ci néeg yi, kii jóge Casamance, kii jóge Fongolimbi, kii jóge Dakar, ñoom ñëpp ñu bokk benn nekk, namante bi, lamiso bi, masla bi, ñiy jaay lekk yi ci biir UCAD, et cetera, et cetera. Lan la nguur gi prévoir ci loolu balaa ñu wax ci wàllu gàmmu yi ak màggal yi d'abord, ak itam di ci pousse nag ay ballon de sonde, parce que am na ñuy wax ci wàllu màggal yi ak gàmmu yi, loolu concerné wu leen, parce que fi ñu jëm ci wàllu diine du seeni activité màggal ak gàmm. Dafa am yoo xamante nit ñi xam nañu bu baax kàddu yi fan lay jóge ak fan lay jëm. Nañu teeylu ci propos yi tey def farata, bañ di jiital ay man duub ak sunna pour jax sa xelu nit ñi di leen divertir. Li gën a nekk farata mooy junni junni étudiants yi dugg si waat na ñëw le 1er septembre, dañ leen defal test.
Birame, est-ce que état warta sensible ci requête boobee SAES def ci ñu baxel nag yenn ci ay enseignants yi ak seen âge yu avancé?
Mais mooy li ma wax sànq ni je pense que présentiel la ñu wax. Présentiel bi dafa am bu ñu ko doon tekk ci tubaab ni maanaam du ci fépp ngay ñëw toog wala nga war fa nekk ci yenn yi, ndax ni ñu koy defee ci examen yi ñuy baccalauréat wala yu ni mel, BFM, entrée en sixième, am na loo xam ne da nga koy fay jàngee sa kër ak système ak lii di nouvelle technologie de l'information et de la communication. Rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñooy étudiants yi yore lii nga xam ni moom mooy tous les cours yi nga xam ne soxla nañ ko, muy ci ay fascicule, muy ci également internet ak yu ni mel. Donc ñoom seen présence ca université sax day nekk ci jamono yoo xamee ni examen war na am ak war a passé jóge ci point A dem point B, ba nga xamee ni peut-être dem beeg dikk bi ni ñu ko ciy xalaatee sax. Je pense que nguur gi dina ci jël ay matuwaay, ndax noonu moom mooy li ko war te loolu la war a def ci wàllu woowu.
Ñuy gërëm bu baax a baax ñu joxe seen xalaat ci groupe WhatsApp kon wala numéro WhatsApp bu groupe des médias. Mbokk yi, xibaar yi ci yaatal fi lañ ci yem ak yéen. Sant nu leen bu baax a baax ci kóolute ngeen am soxal saa su ne di taataan programme ak Sen TV, chaîne leader. Gërëm itam El Hadj Mamadou Mansour Diop, Fatou Abdou Ndiaye ak Birame Touré. Jox leen di daje incha Allah ëllëg ci yeneen jotaayu xibaar. Jaa ngeen jëf.
Sant sant bu wër.
Si jamono ji ñu tollu ak feebaru coronavirus bi, nañu gën a faratal raxas suñuy loxo ak saabu te di si ñaax njaboot gi yépp saa su ne. Setex saabu liquide la bu du te gaaw a xëpp, di dindi bépp salte ak microbe, bàyyi ñu ak xet gu neex. Disponible chez Casino, U-Utile, U-Express, Auchan et.